Ibrahima Fall mii Baabul Muridin, ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, da ko ne: Yàllaa ma tax a jóg. Newu ko jenn jëmm ma tax a jóg, Yàllaa ma tax a jóg. Loolu mooy wax ji. Wax jépp mooy lépp daa tàmbale ci Yàlla, dellu ci Yàlla. Yàlla la nit ñi di wut, di ko wut ci koo xam ne am na ndigal ci sun Borom ci tabaaraka wa taala gindee.
Oustaz Mor, xam nga ne lii du yoon, lii sot Xam nga ne lii sot
Jabel. sonal nit ñi, Jabel, bu sonal nit ñi. Da ngeen di delloo mbir yi ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ay waay, ragal leen Yàlla. Yàlla ci boppam, ba mu bindee jaam ñi, bëgg leen a gindi ci boppam, Yàlla moomee daa yónni ay yonent. Yonent yooyu dañ daan woote jëme ci Yàlla. Yàlla itam di wax ne ñi bëgg a jëm si ci man nañuy topp yonent yooyu. Dégg nga? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabixuni. Yàlla ko wax. Kon nag jëmm joo def royukaay ngir jëmmi Yàlla, jëmm jooy topp ngir jëmmi Yàlla, mënula ñàkk. Sëñ Tuubaa mas naa wax nit ñi ne leen: mbaa du ngeen jaamu xërëm? Ñu ne ko: déedéet Mbàkke, fasunu ko yéene. Mu ne: jaamu xërëm de mooy gis koo xam ne dane ci man la bokk, wala man lay tuddoo, wala maa war a tax ñu di ko topp. Yooyu yëpp day dugg ci biir rek. Ngeen di def fu ngeen ko gisee foq seen mbaxana, yëkkati seen àddiya jox ko, te toppul Yàlla, toppul ab yonentam. Nit ñi kenn toppu fi kenn, kenn jébbalu fi sa bopp kenn. Mu mel ni marchandise moo xam ne bu la neexee rey, bu la neexee lekk, bu la neexee naan. Nit day am koo xam ne da koo def royuwaay ci yoonu Yàlla. Li tax ñuy def nit royuwaay nag mooy topp sunna, topp sunna ak gindiku ci téere bi Yàlla bii di Alquran, nga xam ne ci la ñuy xamee ni ñuy jàngale, ñu ñuy jaamoo Yàlla. Nit mënta ñàkk kum topp. Nit day juddu, juddu ci loxoy nit ni moom. Nit kookee mooy yëkkati weenam jox ko muy nàmp, moo koy sang, moo koy solal, bu tojalee moo koy defaraat, bo di ko moo koy tette mu jàng dox ba nit ki xaw a dëgër. Bu tolloo ci dal, bu ñu xaymaane kii xelam toll na ci jàpp dal, am na ay tegtal. Am na ñoo xam léeg-léeg ñu yónni la wala ñu laaj la dër, ndax lii lan la, nga ni ko dërëm, lii juróomi dërëm, ba ñu xam ne kii xel mi mi ngi commencé di ñëw, ñu yëkkati ko teg ko ci loxo nit ngir mu jàngal ko téere bi Yàlla bi, jàngal ko ay farataam. Foofee muy jànge téere bi Yàlla bi, di fa jàngi farataam, foofee lay jàng di ko jëfe kem kàttanam. Nit koo kii ka muy jaayanteel day sukk jaayanteeg moom ngir jëmmi Yàlla. Lan lay jaayanteeg moom? Maanaam baatu jébbal naa la sama bopp ji, wala aslamtu nafsi, ni léeg-léeg sax nga dégg ko ne axlamtu nafsi, wala lu kenn xamut. Waaye li wér te wóor mooy wax ji jenn képp la. Bokk yi, bokk yi, Mor Kebe ak Jabel Ka, ragal leen Yàlla te delloo si seen xel yii.
Sëñ Ceddo.
Li nuy def mooy waaw.
Yaa naa ragal, yaa naa ragal leen Yàlla, waaye daal daa mel ni sant Yàlla mi, xaaral, sant Yàlla, sant Yàlla, maa lay ziar.
Lay ziar baax a baax a baax.
Bàyyi ak jàmm.
Waaw, du ngeen bàyyi ma àggale sama daawa bi tamit.
Bu baax.
Waaw, sant Yàlla, yaa ngi dégg li
Maa ngi doon daawa de.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a laaj suñ Ceddo tuuti quoi, balaa muy kii, dama war a julli ji man tamit. Ni nga ko waxee noonu, wallahi azim, noonu la war a amee. Waaye nag dafa am ëppal boo xam ne xam naa yaa ko bàyyi ginnaaw, mais loolu moom moo ci am. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne suñu Boroom subhanahu wa taala dafa ne: anibu ila rabbikum wa aslimu la, na ngeen walbatiku jëm seen Boroom te ngeen jébbalu ci moom. Su ma juumee, mbokk yi, ngeen gindi ma, du noonu?
Waaw.
Léegi naka ngay bàyyee loolu, ngay jël nit comme yow ne ko man jébal naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Loolu mooy problème bi nag.
Waaw kay, foofu laa jëm si ak yow nag. Loolu ngay laajte. Foofu laa jëm si ak yow. Maanaam nit kookee nga xam ne moom nga jébbal sa bopp. Xam naa ne sax boo doon wax lu leer rek, xëy na li ëpp ci la la ci jaaxal mooy murid yi. Seen sëriñ bi day, ba mu jógee, boroomam rekk la wuti. Kookee sax di taalubeem bu mag ba ñëw ne ko Yàlla laay seet ngir bëgg a gindiku ci sëriñ bu ko àggale ci Yàlla. Bam ko waxee ba noppi, dane ko: Su ma xamoon fu Yàlla nekk, dooma fi fekk. Sëriñ boobee nag mook taalubeem bu mag boobu dañoo waxante ba taalubeem bu mag bi xamal ko ne ko man day sëriñ bi may seet mooy ki nga xam ne mën na ma àggale ci Yàlla. Baat bi nga dégg muy sama wax di ci daanu mooy Yàlla. Léegi nag taalube boobu it ba muy ñëw dub dof, jàng na mbooleem ulumi diin yi ba gindiku di ko jëfe kéem kàttanam, waaye am na lu mu mar diggam ak boroomam dëgg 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 dëgg, boo xam ne jàpp na ne ci ay nawaafil képp la ko mën a jëlee. Ci ay nawaafil mooy loo xam ne ay jëf yu baax la yu kawe yoo xam ne xëy na du farata ci jullit yépp, waaye jullit bu ko mën jëfe, boo ko jëfee muy ndimbal ci lislaam. Kookii nag ka nga xam ne boo jëlee sa jëmm teg ko ci loxoom mu doy la référence ci diggante ak nit ki ak Yàlla, kookee moo tax ñuy wax. Maanaam bu Seex Ibra Faal sukkee ci kanamu sëriñ bi, wala bu ceddo sukkee ci kanamu sëriñ bi di ko jébbal boppam, li mu koy wax xëy na ci wolof la ko koy wax, waaye dégg-dégg la laaj. Ana lan mooy dégg-dégg bi? La ca jiitu mooy lépp loo xam ne nekkoon naa ci démb ak bërke démb te doonul lu Yàlla gërëm, wala ba ma cay nekk maa ngi ci sikki sàkka, maa ngi koy boole lépp di la jël seere. Shahid la kooku, shahid la, di la jël seere ne la lépp maa ngi koy boole di ko tuubal Yàlla mi ma bind. Moo xam lu ma jëf la, moo xam lu ma wax la jëme ko ci sama borom wala jëme ko ci sama nawle, te du lu Yàlla gërëm, te wóoru ma ne du lu Yàlla gërëm. Loolee maa ngi koy tuubal Yàlla, maa ngi la ci jël seere yow mi nga xam ne rafet naa njortu bu wér ne sa diggante ak Yàlla moo gën a leer sama diggante ak Yàlla. Jaam nag kenn terewu ko mu rafet njortu digganteem ak Yàlla ne nit kii moo ma gën a ragal Yàlla. Boo koy defit ka la gën a ragal Yàlla gën la tege ci sunna, kookee nga jëm ci moom. Su ko defee boo ko jëlee seere ci tuub googu ba noppi, nga ne ko nag maa ngi nii tey jii fas yéene ñëw ànd ak yow ci doxin wi nga xam ne gis naa ne dëppoo na ak alquran ak sunna, ci fas yéene lépp loo nekk ma def la ca royuwaay, ànd ak yow ngir Yàlla. Soo ma digalee loo xam ne lu ñu war a def la, dinaa ko def ngir Yàlla, ndax xam naa ne say ndigal loo may digal la ngir Yàlla, say tere it loo may tere la ngir Yàlla. Waaye daal maa ngi ci say jéego, foo teggee tànk ma teg tànk, foo teggee tànk ma teg tànk, tànkam tànk ba ci kanamu Yàlla tabaaraka wa taala. Sama ànd ak yow seere lu ma ko kudul Yàlla. Sama jàpp ci yow Seere lu ma ko kudul Yàlla.
Mohamed, Mohamed. Mohamed.
Sama bëgg ci yow
Ceddo mi li muy wax nii, ceddo mi li muy wax ak li ko mbokk mi laaj.
Li may wax dalaa naqari da, oustaz, li may wax dalaa naqari, dalaa naqari parce que yow
xam nga ne ceddo mi neexu ba neexu, mais day lëntal. Ceddo mi li muy wax nii day lëntal.
yaa Axi, li may wax dama ni dalaa naqari ndax bëggoo dégg dëgg.
Wax dëgg oustaz, dëgg, wax dëgg.
Ceddo, ceddo.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw.
Ceddo, seen ceddo, seen ceddo. Maa Sànq ba may leen ma tuuti.
Ceddo.
Bu leen ma coob, bu leen ma coob, def leen ndànk.
Ma Eggali, damay julli ji quoi, ceddo.
Waaw.
Sànq ba léegi maa ngi
Ma ne kon est-ce que jotul comme ni nga ko waxee noonu?
Waaw.
Jotul taalibe bu jógee fa la ñëwaat ci sëriñ bi, est-ce que jotul kon sëriñ bi ne ko kat dooma jebal sam bopp, nañ ànd ñu jebbalu ci Yàlla borom bi, ñëpp di dëgg.
Bi nga xamante ne taalube yi ñëw nañ ci yonent bi di jaay ak moom ci Udaybiya.
Waaw.
Waxu leen ne bu leen jaayanteeg man, Yàlla moo ko ni inna alladina yubaayixuunaka innama yubaayixuuna Allah. Yow bu taalube bi ñëwee di jébbalu ci yow, sa jëmm ji yow xam nga lan moo leen di déranger? Jëmmi nit, te jëmmi nit warta déranger nit. Lépp lu Yàlla di defloo nit ci nit la koy jaarale, lépp lu nit di defal Yàlla ci nit la koy jaarale.
Wallaay xam nañ loolu.
Julli sax boo koy def, bu ngeen dee ñaar faw kenn ki jiite morom mi. Kon lan moo leen déranger ci jëmmu nit? Yaa axi, nit moo gën a tedd ci li, ndax nit dafa nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Yàlla nit la jiital. Kon nit ki Inna akramakum, mbokk mi, inna Allahi atqaakum.
Maanaam ñun xam nga lu ñuy bañ du loolu.
Lan moo leen war a déranger ci nit?
Ceddo.
Mbàkke yaram.
Ceddo.
Wallahi azim, dara dérangé wuñu ci loolu. Xam nga problème bi mooy.
Sant Yàlla.
Maanaam
Sant Yàlla, may ma wax ak mbokk mi di Ceddo Murid Saadix. Xam nga tey, maanaam ñoom sufiyanke yi dafa am benn méthode boo xam ne moom la ñuy doxee. Mooy da ngay ñëw wax leen ne leen waxu Yàlla mi ngi nii, au lieu que duñ am fuñ ko layalee direct, luñ ne dañuy dem jëli benn wax boo xamante ne nii seen benn sëriñ moo koy wax wala dara, ñëw bëgg la faa
Lii may wax du sama waxi sëriñ. Ba léegi li may wax génnagul alquran. Ba léegi li may wax génnagul alquran, mbokk mi. Ak seeguma ci sama waxu sëriñ.
Tey genre cedd gi noonu la ñuy def.
Mor Kébé, bu lëntal.
Sëñ Ceddo, doo may Oustaz Mor mu daaneel.
Waaw, gis nga duñ ko def parce que
Du ma ko may, du ma ko may.
Borom laaj bi bu maanu woon dina wax ne may leen Oustaz Mor mu wax, mais duñ ko def. Fi ñu toll nii yéegalaat nañ Cheikh Baye.
Sant Yàlla, xam na ni li ma koy wax dëgg la te dugg na ko.
Ñoom buñ sonnee
Sant Yàlla.
Mor Kébé.
Buñ sonnee dañuy wootante téléphone.
Dama ne sant Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabixuni. Xoolal fa mu daanoo. Yuhbibkumullahu, Yàlla dina la bëgg, Yàlla dina la jéggal. Yaxfir lakum zunubakum, Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar te dina leen yërëm ëllëg. Te loolu lenn koy maye mooy benn laaj la nit ñi laaj, mooy nu ñuy def ba Yàlla bëgguñu. Yàlla tegtal leen jëmmi doomi aadama joo xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallama. Te jëmm jooju, bu fekkoon ne laaj boobu ak tontu boobu ci jëmm jooju képp la yem mu tëju, kon Yàlla dina lor ñi copp ci génération yooyu. Ñun nan la ñuy def ba Yàlla bëgguñu? Ba léegi dañuy duggaat ci qul in kuntum tuhibbuna Allah. Nan la ñuy feeñalee ne bëgg nañu Yàlla ak Yàlla bëgg nañu? Mooy dañuy roy sunna. Nan la ñuy feeñalee ne roy nañu sunna? Mooy dañuy seet ku ñu gën a méngoo ak sunna, ka gën a méngoo ak sunu mbir.
Yéen ceddo,
amri minkum, ñu roy ci moom.
Yéen ceddo, xaara man yéen. Man yéen
Bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dane xayral xalqi
xaara ceddo, man ci seen yéen seen sëriñ yi, xaara, xaara, yéen seen sëriñ yi, yéen seen sëriñ yi, ceddo, ceddo, xaara, yéen seen sëriñ yi Yéen suñ demee seen bind sëriñ
Mor Kébé, xam noppil. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
fay fekk bëgg yonent bu mat sëkk. Mais yéen taalibe yi, bu ñu leen xoolee fi ngeen jaar, fi ngeen jaar ak li seen sëriñ yi bind comme Yàlla ak Yàlla, ndax yéen seen sëriñ yi da leen di tettal.
Waaw kay nag, kon nag Mor Kébé, na nga jàpp ne sunu sëriñ itam ñooñi nga xam ne dañoo jàpp ne ànd nañoo ak moom teru, sunu sëriñ bi wax na leen ne leen képp koo xam ne yaakaar nga aljanna te teguloo ko ci jaamu Yàlla ak roy sunna, waru nga. Sunu sëriñ wax na ko.
Yéen ñi déggul français, yéen ñi déggul français di laaj moo bi ceddo wax léegi daa saaga, maanaam loolu ñoom sufiyanke yooyu la ñuy def. Mais dama ne leen yéen seen sëriñ si ñoom.
Waaw, Mor Kébé, Mor Kébé, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sunu sëriñ naxul kenn.
Mor Kébé, Mor Kébé, maa ngi lay ziar.
naxloowul Kenn, wootewul jëme ci kenn.
Laajal
yonent bi la woote jëme.
Maa ngi leen di ziar.
Diw laa yaakaar tey ak ëllëg nag.
Waaw, mais Jabel Ka ak yow ak kii nii, bàyyi leen seen micro yi ngeen di tijji, da ngeen di yàq débat ba kenn du mën a déglu li ñii di wax. Bu sëñ Ceddo di wax nañ leen déglu, bu sëñ Mor di wax ñu déglu.
Bàyyi leen Cheikh Baye, comme Cheikh Baye moom it yéeg na, xam naa ne mbokkam yee ko woo, nañ leen ko déglu. Am naa mbokkam yee ko woo, comme ñoom bu ñu sonnee dañuy wootente téléphone moom. Doy na waar, sonnati ngeen rek. Xoolal fi mu toll nii, Ceddo mbokk yaa koy woo di ko joxate ay sa bisimilah Seydi.
Dama ne comme Cheikh Baye ñëw na nag léegi, man sant Yàlla lool moom laa doon waxal. Man Mor Kébé waxuma ak moom, awma dara lu may wax ak Mor Kébé, parce que Mor Kébé mii ngeen gis, man awma benn sikki sàkkane ci moom. Maanaam fi mu toll nii nu ma ko mën a waxee sax, Mor Kébé, maanaam ci ban ruq ci biir safara laa la bëgg a dugal fi mu toll nii, noo génne naa la. Yow Mor Kébé, dama lay ram mu nekk sa gàcce ëllëg.
Tiim sa Sa mbokk jullit di ko yóbbu safara.
Àjjana laa lay dugal. Dama koy dugal àjjana mu nekk gàcceem nag mu ne fa
Ko xam ne woowut la ci lu dul tawxiidal Yàlla, wéetal Yàlla, génn ci bokkaale.
Du déglu Cheikh Baye, xool lu mu indi. Tëjoon na micro, ubbi woon na micro am sànq. Cheikh Baye, ñu ngi lay nuyu, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu Seydi Ceddo Murid Sadiq hafizahullah wa raa, di nuyu Mouhamed ak Fil Free ak Dia ak Mouhamed beneen bi wala Mamadou la, di nuyu Oustaz Mor Kébé, xalifa général wahabiste yi ci TikTok bi, ak Jabel.
Seydi Cheikh, mënoon nga maa bañ a nuyu, di nga nuyoo say mbokk ba pare berma moom, mënoon nga maa bañ a nuyu rek.
Waaw, xam nga al aqrabu awla, loolu la yonent bi jàngale, maanaam ku gën a jege gën a yey. Man Sufiyanke ñoo ma gën a jege, moo tax ñoo gën a yey. Maa ngi nuyu ñu nekk ci suuf yi tamit.
Seydi Cheikh Baye, ñu di la nuyu, nuyu jullit ak mbokkam, soppe ak mbokkam, taalibe ak sëriñam, di la wattandikuloo waa ahlu bidaa bu baax, tey ñaan Yàlla musal la ci seeni pexe ak seeni yàq ak seeni wax yu bon. Mooy ñi nga xam ne dañoo lëntal diine ji ci ku ne ñun la bidaa, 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 bidaa. Baat boobu delloo naa leen ko, ñoom ñooy waa ahlu bidaa, ñun ñooy waa ahlu
Léegi mbokk yi, ma xamal leen diggante Cheikh Baye ak Ceddo li leen boole. Xam nga buur
Oustaz Mor, baal ma tuuti ma nuyu sant Yàlla, daa mel ni nuyu ma ko woon sànq, sama xel moo fatu. Sant Yàlla, maa ngi lay nuyu yow itam.
Xam ne nitu sunna la rek moo tax nga bàyyi ko, mais garaaw, ñun xam nañ lépp.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, Cheikh bi.
Moo xam nga tey Ceddo ak Cheikh Baye li leen boole. Xam nga Ceddo moom maamam ñoo fi nekkoon di ay buur, di nangu ñeexu ku togg ñeex mu neex wala nga saaf sa ndawal mu xeeñ, ñu ne dem leen kër diw la fay xeeñ ca cin la ngeen yenu ko indi. Bañ demee ba seen tempérament jeex nag, ñu xam ne buur xewatul, sëriñ si ñoo xew léegi. Te comme ñoom Ceddo ñoom ci buur lañ ci yoon, place boobu duñ ko bëgg a perte. Léegi ñu ànd ñoom xool nuñ organiser daal di sanc tariix. Looloo indi tariixa yi. Mooy lañ doon dund ca buur ya.
Sosal nga ku ne Ku ne sosal nga ko.
Lañ doon dund ca buur ya moom lañ bëgg indiwaat, dundaat ko, dund ko ci affaire tariixa.
Ku ne sosal nga ko.
Boo xoolee tariixa ya buur yi ñoo yam rek.
Suba ba léegi yaa ngi sos.
Loolooy sufiyanke, lii mooy sufiyanke.
Fii nga fi Fii nga fi sosal nit ab uxti, léegi nga fi sosal nit ab uxti.
Li ngay wax de, li ngay wax histoire la de.
Déggal, déggal kii, fil firi, fil firi, fil firi.
Buur Siin ba mu demee ba xam ne maanaam fenn baaxatul, daa dem feeñal Bamba.
Bul tudd Bul tudd kenn, bul tudd kenn, filfiri, bul tudd kenn.
Sa waay yéen.
Yow boo waxee ñoom xam nañ ñoom ñëpp seen biir.
Xam ne xamante nañ.
Bul tudd kenn, yow
Kon léegi da ngaa bëgg de.
Cheikh Baye, maa lay ziar.
Cheikh Baye dañoo def coalition daal pour dóor.
Non, coalition la. Yéen li ngeen di jiiñ ne ñun wahab bi si daal di ñëw ne bi ñu bëggee sanc état kii Muhammad ibn Wahab dafa yor lii, ki angale yi yor lii. Yéen loolu yéen seen jëf la, yéen jëf la ju ngeen créer seen biir, ñëw bëgguñu koo tuumaalee ñun ñuy dund ahlu sunna, te fekk ne jëf jooju ci yéen lañ koy fekk.
Oustaz Mor, may ma ma am lu ma laaj sëñ Ceddo. Avant tout maa ngi ñi ngi fay sëñ Cheikh Baye. Sëñ Ceddo.
Mbàkke yaaram.
Diw laa yaakaar tey ak ëllëg, loolu moom fu ngeen ko teg?
Diw laa yaakaar tey ak ëllëg mooy lépp loo xam loo xam loo xam loo xam mu di ma tere ma bàyyi. C'est très important nag, mu may digal ma def, mu di ma tere ma bàyyi. Amul kenn ku boyal diw, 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 diw mu boyal diw daal ci melal nu la neex, defal lu la neex, waxal lu la neex, bu ëllëgee ma dugal la àjjana amut. Sëñ Tuubaa nee na àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, man Sëñ Tuubaa awuma ko, iñaanewuma ko kenn nag, waaye amu fi, te fu ko waay dégg fu dul fi man booy boo nga jàll. Kon diw laa yaakaar, maanaam Sëñ Tuubaa laa yaakaar àddina ak alaaxira, mooy maa ngi fas yéene tënku ci ndigali sëriñ bi, bàyyi ay tereem ba ëllëg bu ñuy taxaw ma taxaw ci ginnaawam, ndax kullu unaasin bi imaamihim, ma daal di taxaw ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, jàpp sama njàmbur. Loolu de laa ci gis, wallahu axlam.
Macha Allah.
Léegi
Ceddo, xaaral, Jamel, Jamel, may ma saaf ko fii, may ma fiirit ko fii. Kullu unaasin bi imaamihim boobu noonu mu wax, xam nga tey dafa
Yow ma na doo kullu unaasin bi imaamihim, waaw.
Waaw, dama cee dégg lu am solo.
Waaw.
Mooy yéen ëllëg, yéen tasawuf, yéen buñ leen di woo. Tasawuf, yéen buñ leen di woo. Tasawuf, yéen buñ leen di woo. Moom ñun génn kuréel lan, ndax ñun ci yonent bi, mais yéen ëllëg buñ leen di woo ci seen imaam, yéen kan mooy ñëw? Loolu war ngeen koo leeral de. Ci kan lañ leen di woo?
Macha Allah, laaj bi tamit am na solo lool. Kontaan naa ci.
Est-ce que mën nga maa may ma tontu ko tontu bu gàtt ñu jàll, s'il te plaît?
Ayca.
Jërëjëf.
Ñun xam nañ lépp, Cheikh Baye dañ ko woowoon téléphone rek mu ñëw.
Man maa ngi laaj kenn Cheikh Baye di tontu. Xam ngeen ne lii tamit nag neexut, waa garaaw na tontu tamit na ñëw rek.
Oustaz Mor Kébé, tontu sa laaj bi mooy ku jiitu baax na, ñun naam ku jiitu rek, ku jiitu dinañ topp ci kawam incha Allah. Bu Sëñ Tuubaa jiitoo baax na, bu Cheikhu Tidiane jiitoo baax na, bu keneen jiitoo baax na, su Seydi Abdou Khadir Jilani sax su jiitoo ñu topp ci kawam.
Macha Allah, Mor Kébé, ma ñambaas ci dara man it.
Waaw, loolu mooy Cheikh Baye lim tontu doyit. Aywa, ñëwal, ñëwal, convaincre leen, mooy convaincre, ñëwal, ñëwal, ndax lim tontu moom convaincre kenn, ñëw leen, bisimilah.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla da ne ummatu la, dafa am ummatoom. Kon nag ummatu lu riche la, lu bari, lu yaatu.
Bu ñu wooyee ak njabootam mu jóg, kili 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 yi bari, tawféex yi bari, lépp jëm ci yonent bi, lépp njabootam la. Yéen sax dinañ leen fa gis, yéen ngeen bootu ci ginnaaw Ahmed Lo taxaw, ñun ñu taxaw ci ginnaaw Sëñ Tuba, ñoom Cheikh Baye taxaw ci ginnaaw Baye, Baye bootu ci ginnaaw Cheikh Ahmed Tijani, mu taxaw ci ginnaaw yonent bi. Ñun ñëpp ñu taxaw rek, càllale yëpp taxaw, ñu xam ne yonent bi ku riche la, ku bari ndam la, ku bari xéewal la, ku baax njaboot la, ku yaatu njaboot la. Ah, yeneen yonent yi ñee ko nag, faa ko nag, xam ne ah, kii kilifa la di njaboot. Faa ko nag, xam ne ah, kii kilifa la di njaboot. Faa ko nag, xam ne ah, kii kilifa la di njaboot. Seen taxawaay yeeg seen takkaay yu leer yi, seen ndam yi, loolu rek la de. Bari la rek, yonent bi daal la bari may rek, moom daal moo bari ndam lool, bari may balay sax.
Xoolal, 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 man daal waa tasawuf jaaxal nañu. Buñ jaaxlee daw ci yonent bi direct, bu dee ne mi ngi neex ñu yem ci seeni sëriñ. Fi mu toll nii lay nañ xool xool xam ne mbir mi fi mu toll nii kaawteef ak ñombalaan lañ wax, ñu dawaat léegi nee nañ dem nañ ci yonent bi. Ñun amuñu sëriñ, ñun kenn lan ñu joxoñ muy yonent bi, yonent bi joxoñ ñu kenn muy Yàlla. Ñun amuñu benn sëriñ. Tey Cheikh
Oustaz Mor, baal ma ma laaj la foofu. Ndax yéen li ngeen nekk tarixa la wala? Ndax dama la déglu ci vidéo nga ne ëxlu tarixa, ëxlu sunna wal jamaa, oto ma bëggoon la laajaat.
Indil ma vidéo boobu noonu.
Lii moom Sufiyanke mën na ko tuuma moom yàgg nañ koo tey.
Moom ba ku la joxoon at yonent Yàlla wax jooju doo ko indi.
Moom wax Vidéo boobu fii nii rek ñu ko fi seetaan, xam nga li gën a gaaw.
Dama ne la Dama ne la dama ne la waaw Mamadou
gën a yomb la. téléphone pour Tey jii ñi seetaan laaj ñi ko gis, ñi ko dégg ñëpp.
Mamadou xaara, Mamadou xaara, Mamadou, ku la joxoon atu yonent Yàlla Nuux yi doo indi vidéo bu Oustaz Mor Kébé xafisahullah di wax naan ñun ñooy tariixa wahabis, doo ko indi. Léegi nag lenn mooy mën a am nga tegal ñu waa xaara, déglul, lenn mooy mën a am nga tegal ñu vidéo bi ñu xam ne man maa waxut dëgg, wala nga ñàkk a teg vidéo bi, leneen li ci des duma ko wax. Léegi nag kon lii say waxi bopp la.
Déedéet, du samay waxi bopp de, Oustaz Mor. Loolu noonu yow sa ay wax la, te lu koy gën a leeral, lu koy gën a firnde, bu ma yoroon ñaar téléphone léegi génneel la ko teg. Ki tegoon vidéo bi tamit bu ko yoon mënoon naa ko invité mu ñëw tegaat ko, ñëpp gis ko. Ñaareel bi mooy live bi ñu nekk nii 317 personnes ñoo ngi fi. Tey jii nii fii rek boo ko fi laajee ñan ñaata nit ñoo dégg vidéo wala ñoo gis, di nga xam ba xam loolu existé na wala existé wul. Loolu rek yaakaar naa war na ci mën a nekk.
Sufiyanke bu ubbi micro di wax lu ko wóorut kooku kon
Sufiyanke de képp ku koy wax ngir Yàlla tax rek, koo xam ne li muy wax na ci sédd Yàlla rek laay wax.
Ma ne la sufiyanke bu micro
Boo ko waxee ci sufiyanke, man mën naa ko wax tamit ci wahabiste, parce que man wax dëgg Yàlla wahabiste moom lu may sentir ci ñoom boobu ba léegi, maa ngi gëstu pour bëgg a gis kenn ci ñoom koo xam ne ragal na ragal Yàlla goo xam dinay wax dëgg ak dinay nangu dëgg, parce que wax dëgg ak nangu dëgg ba tey bokkul. Mais lu may remarqué toujours ci ñoom mooy pour gagner débat wala pour lëntal moom.
Léegi kaa wax la benn, ma laaj la benn question, wax ma benn wax benn koo xam ne bu ngeen di wooyee wahabis ku wax lu dëgg.
Sëñ Mor, baal ma ba ma terminer, parce que yàgg naay débat ak wahabis, waaye ku ci wax dëgg moom, wala nga gis ci koo xam ne pour wax weddi ko wala wax waxal nit lu doonu dëgg, dama koy faral di gis ci yéen lu bare. Li ma la wax tamit ci vidéo bi que ni man seetaan naa ko, yow Mor, Oustaz Mor Kébé, nga wax loolu. Xëy na bu fekkee nag da nga juum tamit, man nga ne dama juum ci wax ba wala, waaye man maa seetaan vidéo bi nga ne tarixa ahlu sunna wal jamaa, man maa ko dégg, du nekkuma dama naan la dégg naa wala nee nañ ma. Te tey vidéo boobu ma lay wax noonu tey ba dama lay wax sax tamit tur ndax.
Waaw, mais indil ko vidéo bi kay moo gën a leer.
Wala bu fekkee ne Ousmane
Indil ko vidéo bi.
Waaye sëñ bi yow sant Yàlla, déglu li may wax ni man xam naa lu ma leer laa lay wax. Bu fekkoon Ousmane Fall a ngi fii, dama lay wax sax ki ma gisee vidéo ki ko teg man ma gis ko, Ousmane Fall la tudd te xam nga ko bu baax.
Oo yow Ousmane Fall moom daa xam fu muy taxaw, xanaa waxu Ousmane Fall borom kos boobu noonu.
Waaw, Ousmane Fall borom kos bi, waaw, ci moom laa gisee vidéo.
Waaw yow Nee nañ ko na dem fóoti kosam boobu moo gën. Ousmane Fall moomu noonu daa xam fu muy taxaw.
Waaw, d'accord, ba tey loolu yëpp mën nga ko wax, waaye li ma lay waxal moom mooy.
Yow ma yaakaar ne ay kii nga may wax ay Ousmane Fall. Ousmane Fall mooy kan?
Day xëy di
Vidéo ku ko mënti yor rek, yaakaar naa vidéo moom ku ko mënti yor rek jarul xeeb, jarul tuutal.
Ousmane Fall day xëy di copie coller ay vidéo ba ngoon jot ngeen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Kebe, sëñ Kebe.
Voilà.
Sëñ Kebe.
Waaw Dia, waaw.
Sëñ Kebe.
Loolu yow
Waaw, maa ngi lay ziar, doo ma may rek, daa am kaddu yu ma bëgg a sànni foofu rek.
Baal leen ma ma terminer, man bu ma kii rek
Bisimilah, ñëwal, bisimilah, ñëwal.
Oustaz Mor ak
Parce que sànq ba léegi wax dëgg Yàlla maa ngi ci kaw débat bi, maa ngi doon déglu bu baax. Sànq ba léegi maa ngi doon déglu bu baax, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Baye, maa ngi nuyu sëñ Ceddo, maa ngi lay nuyu Mor Kebe, maa ngi nuyu tamit mboolem ñi fi nekk daal, wax dëgg Yàlla ñoom sama soppe bi Mouhamad, Yàllaa tax ma bëgg ko, bëgg naa ko lool te sopp naa ko lool, wax dëgg Yàlla. Saa bu kàddum jibee rek dama koy déglu bu baax, parce que Yàlla rek moo tax man ma bëgg ko, donte xaw ma ko, gisuma ko. Ba tax na man laa yokkoo, fii laa yëgee sama bopp. Te it ñi fi nekk ñëpp ak ñi fi daje, xam naa ne ay borom xam-xam lañu. Man moom xam naa ne jàngu ma, sama njàng soriwut. Waaye sànq dafa am ku doon débat ak Xalilu Rahman, mooy waajooju bokkoon ci, mooy sa mbokk mi rek, Mor Kebe. Man nag du ma sa mbokk, parce que man moom Sofiyanke laa, wax dëgg Yàlla, Sofiyanke bu ngande la. Waaye nag sëñ Ceddo daa am lu ko sëñ Ceddo laajoon beneen waa ji ci tegu. Waa ji naan ko man dama nekkoon ci ahlu sunna, mais dama cee génnaat. Ba sëñ Ceddo di ko laaj maanaam bi nga ci nekkee, maanaam lan moo nekk ci biir daal, lan moo nekk ci biir. Waa ji commencé wax. Léegi nag ma ne xaaral ma dugg man, ma ne xaaral ma dugg man, ma ne xaaral ma dugg man génn ci ahlu sunna, li ñuy tuddee sunna, maanaam du nekkul li ñuy tuddee sunna sax, waaye génn rek ci salaf kooku noonu, salafiste kooku mooy ibaadu, mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee ay wahabiya. Génn ci ñoom ba set wecc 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 wecc, delluwaat ca la ma newoon. Te lu waral loolu mooy kene déglu gi may déglu Cheikh Baye moo ma dellu si waat.
Yow Cheikh Baye borom xam-xam la.
Ba ma
Cheikh Baye ngay déglu, Cheikh Baye borom xam-xam.
May ma rek yow nag, yow may ma rek, may ma rek, déglu ma rek, may ma.
Man daal
May ma rek, dama la koo ñaan, dama la koo ñaan, dama la koo ñaan, dama la koo ñaan, may ma rek, dafa am lu ma bëgg wax, dama la koo ñaan, may ma rek, may ma rek, dama la koo ñaan, lillahi wa rasuli.
Mosul jóge meetar fi mu nekk day wax rek.
Léegi nag waaw, may leen ma rek. Léegi nag man sëñ Ceddo, xam naa da nga pause café, mais yow laa bëggoon a waxal tuuti. Sëñ Ceddo dafa am lu mu ko laaj léegi, ci loolu nag laa ko bëggoon ma ne ko pour ci gàttal, sëñ Ceddo, pour nga déglu ma, mooy kene ñoom gis nga lépp loo xamante ne tey jii ñoom ñu ngi taxaw di ñu ko xasee, ñu ngi def lu ko gën a am doole ci suuf. Lépp loo xamante ne tey jii ñoom waa ahlu sunna ñu ngi taxaw di ñu ko xasee ci suuf, ñu ngi def lu ko raw. Benn rek man.
Tuuma boobu na nga ci indi preuve de. Tuuma boobu na nga ci indi preuve de.
Man lépp li ma lay wax rek preuve laa lay jox. Benn dafa am ku ñuy wax koo xamante ne bëgguma tudd turam, ñoo bokk benn dëkk. Sëñ Ceddo, yaakaar naa yow war nga xam ki ñuy wax Oustaz Barham Diouf, Gandiaye la dëkk, taalibe Baay la, taalibe Cheikh Abdou Barham la, su ma juumul. Su ma juumul, ki ñuy wax Oustaz Barham.
Xam naa Gandiaye bu baax, Gandiaye xam naa ko bu baax. Waxal li ngay wax rek, xam naa Gandiaye bu baax.
May ma rek. Gandiaye Goudiry moo ma tax a jóg sax. Goudiry dafa am benn wahabiya bu fa nekk bu tudd Oustaz Daouda. Foofu la ma fekk man, ma nekkoon taalibe Mawlana Cheikh Abdou Barham. Cheikh Abdou Barham, Oustaz Barham Diouf taalibe am la. Léegi Oustaz Daouda moomu nag ci boppam dama ko gis muy jàng alxuraan, mu nekk maanaam mu nekk kuy jàng alxuraan, te wax dëgg Yàlla alxuraanam maanaam ku mën alxuraan la, mu koy jàngale. Léegi nag man comme dama bëgg alxuraan, dama sopp alxuraan, may ñëw di fréquenté ak moom, di waxtaan ak moom.
Mais maa ngi yore sama kurus, soit ma lemos ko ci sama loxo, soit ma téye ko ci sama loxo nii di wirdu salaatul fatihi, mooy ñëw di fréquenté ak moom, di waxtaan ak moom. Léegi nag ñuy gën di dem, muy gën di wax ay wax yoo xamante ne ni yu parce que man comme jànguma, damay wax dëgg te Yàlla tax, wa shahidna illa bi ma alim na, comme jànguma. Léegi nag muy wax ay wax yoo xamante ne wax dëgg ak Yàlla, comme sama njàng yeggul foofu noonu te mënuma défendre sama bopp ci côté boobu fi mu doon waxee, lu ci mel ni comme man taalibe Baay laa, lu ci mel ni mu naan ma Baay Ñas dafa ne: "Waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xuldi bila buftaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaan." Yaa ngi dégg genre wax yooyu, firi ko, affaire bi jaaxal ma, affaire bi jaaxal ma lool. Léegi nag noonu nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen i mbir, ci laa dem ba xaw a wàññeeku ci nekk ab taalibe Baay gi ma nekkoon, géej a dem daayira, ba commencé bàyyi loolu ndànk par ndànk.